Cheikh Talif borom Tektal TV, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Na nga def, yaa ngi ci jàmm? Ah, man da waxoon naa la li ma lay wax ci semaine bee ñu génn, ne la mbiru match bi, football bi dañ leen di galgal. Football bi dañ leen a galgal da, billaay dañ leen a galgal, dañ leen a yeew bañ ña ngott, dañ leen a galgal. Li ki leen galgal nag xam na ko, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag damaa bëggoon Sénégal ñuy labirinte xol yi te xam ne lépp ñoo ko bokk. Mbiru football du footballu coupe bi, teraangay Sénégal, jàmm Sénégal du jàmmi Macky Sall, du teraangay Macky Sall, jàmmi ñëpp la, jàmmi ñëpp la. Kenn nag nit nag yaa ngi bokk ci biir njabootuk Macky Sall ba pare di galgal ay nit ndaxi football, loolu dara jaru ko ci àdduna, dara jëru ko, dara jëru ko. Dañ leen a galgal, football bi dañ leen a galgal, galgal dëgg lañ leen def. Te waxoon naa ko nag, waxoon naa ko de balay match bi am, waxoon naa la Sadio Mané gaañu na, bala ñuy football beneen jour dina gaañu, waaye dinañ leen galgal ba yàqal leen, galgal nañ leen. Galgal gi nag xam nañ la ñu dëpp, la ñu dëpp nañ ko dindi, la ñu dëpp nañ ko dindi. Xam naa ne duñ ko mës a dindi ndax bëgguñu ndam li am, waaye nag bu ñu sàkkee sarax la ñu def mën nañ koo toj, te bu wax ji ñëpp waxee dina toj. Nañu sàkk sarax, buñ sàkkee sarax la ñu def mën nañ koo toj de, mën nañ koo toj, Sénégal am ndam. Loolu daal bëggoon naa ko cee wax.
Soxna Astou Fall, gis nañ ne Sénégal mbir yi lëndëm na trop. Léegi suñ ñaari match yi ci des moom, lan lan mën a saraxe pour génn ci, nga xam ne que gàcce du nu jàpp, ndax réew mi yëpp jaxasoo nan, surtout ñi bëgg football ak ñi xaar sarax yi, sarax yoo xam ne que bu ko état deful tamit ñiy volonté wu defal ko seen bopp ci Tektal TV.
Cheikh Talif, maa ngi lay ziar bu baax borom Tektal TV. Maa ngi ñëwati ci sarax yi ndax xale yi kat nee na àjjuma la ñu am football bi, te maanaam waxtu julli jumaa lañ koy def. Maa ngi ñëwati ci sarax bi rek, ci li ma waxoon ci vidéo bi rek, wax la ko ci bu njëkk, mu demee na mu demee. Maa ngi tegtalaat nag sarax yi, ku ko mën a def na ko def rek ci Tektal TV. Sarax yi ku ko mën a def na ko def. Metti na mettiwul, ndax ndam moom jar na lu ne, ndam jar na lu ne. Am na koo xam ne daa jënd sambraaku si 1 million teg ko néegam, ba ay doomam nekk ci jafe-jafe, mu rocc sambraaku si ba jaay ko 100 000, jël ko pour jóg am ndam. Ba mu ko defee macha allah, sunu borom may na ko ndam, ndax sonn na ca. Loo sonn nag sunu borom may la ci ndam. Sarax nag moo ëmb lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkoon sarax. Kon sarax moom day indi lépp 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 moo ko indi. Maanaam daal bu ñu bëggee sunu borom may ñu ndam, dañuy wut nag bu xonq, rey ko, def ci juróom-ñaari ndabi cere, booli cere, yóbbu ko ci jàkka ñu lekk ko. Ñu wut meew, saraxe suukar, saraxe juróom-ñaari kilo guro yu xonq, juróom-ñaari kilo guro yu weex, saraxe ay paquetu suukar. Mburu buñ ci mënee saraxe 100 mburu baax na, mburu nañ ko saraxe, di jox ku ñu jox sëq mburu, jox la 28 mburu, génne ko sarax. Loolu buñ ko defee def fruit, bu ñu mënee am ñetti booli fruit baax na, jox ko séddale ko xale yépp. Jënd sa say ndox yi, buñ ci mënee am ba juróomi paan, juróom benn paan sa say ndox baax nañ, jox ko xale yi. Loolu gis naa ne buñ ko defee sunu borom ne leen may ndam, incha allahu rabbi, bu soobee Yàlla.